Lañ nekk léegi def ragal naa ne am na ci yéen ñu nekkoon conférence de presse PRP. Ba ngeen demee, lenn dong ngeen fa dégg: nu ñuy def ba Ousmane Sonko ñu génne ko des griffes de Macky Sall. Parce que gis nga, El Hadj Maguette, priorité ci politique la gën a am. Sunu priorité aujourd'hui mooy fexe ba Ousmane Sonko kenn du ko faagaagal. Li ci des yépp amagul solo, dinañ ci am, dinañ ci yegg. Faruma, damay soutenir ki may soutenir. Du politique moo ñu boole daa, ci milieu politique lañ daje, mais dafa am benn sentiment boo xam ne boo dee ndey mooy li ma dal ci criminalisation du viol. C'est-à-dire que dama mës a xeex ci instance bu nekk ci violence faite aux femmes, mais xaw ma woon ni ci sama doom lay dal, parce que doom bu góor moo metti ci yaayam, surtout nag bu ñu ko bëggee utiliser à des fins politiques. En réalité, faruma, jéemuma impartial, faruma. Damay défendre benn nit boo xam ne leer na ma ni dañ ko tooñ en âme et conscience. Damay défendre benn nit boo xam ne xam naa li mu liggéeyal démocratie ci Sénégal. Damay défendre benn nit boo xam ne xam naa li mu liggéeyal coalition. Te loolu Khalifa Sall moo ma ci jiitu. Wax naa leen ko léegi, ngeen tàggoog moom PRP, muy défendre Ousmane Sonko, parce que ku nekk xam na ne li xew leen ni neexul kenn ci cour d'appel. Liy bëgg a xew loolu, askan wi la ñuy interpeller, mais neexul fenn. Encore que CMA boobu ma la doon wax, ci local yi rek la, mettre wuñ ko sax en œuvre ci législative yi. Te bu ma ñëwee ci loolu, législative yi amul CMA de, benn rek la ñu jël wóolu ko, muy Khalifa Sall. Man, Ousmane ak keneen. Wax nañ ñu ni président Macky Sall bëggul woon Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, bëggul woon Aïda Mbodj dem Assemblée nationale, bëggul woon Habib Sy dem Assemblée nationale, bëggul woon Malick Gakou dem Assemblée nationale, bëggul woon Déthié Fall dem Assemblée nationale. Demuñu itam. Pourtant Khalifa yore woon liste bi, mais kenn merewu ko ci. Ñun ñëpp dañ ni président Macky Sall rek moo ñu teree dem. Te nag dañoo jël CMA ak commission d'investiture ak lépp jox ko Khalifa, muy buur di bi mi moo bind, moo dugal, moo defar, moo def yépp. Mais nanguwuñ koo sikk, nanguwuñ koo wax. Man toog naa doon def médiation entre Ousmane Sonko ak benn nit bu bokkoon Yewwi Askan Wi. Bi ma leen di jubale, kooku dafa commencé ni ko: "Yow Ousmane, merewuma la, Khalifa laa mere." Mun ko mun arrêté maire. Man ko waa mun ma du ma fi toog, parce que man du ma toog fenn ñuy attaqué Khalifa. Khalifa ñun la doon liggéey te ñoo ko jox carte blanche, donc lu mu def dañ koy assumer. Ñun ànd gor boobu la ñu ànd, El Hadj Maguette. Te wax naa la ko, pas plus tard que y a moins de 2 heures, Khalifa toog na di massawu Ousmane, di ko défendre. Te nii may wax na askan wi jóg, noonu lay woowee askan wi pour ñu jóg.
Ok, Rasoul.
Man xam xaw ma tamante de moom mooy dañ lay tooñ.
Waaw, mooy saag ndax dégg nañu Ousmane Sonko moom du Khalifa Sall, maanaam du bokk ci ay.
Ban organe?
Voilà, foofu itam heureusement que tudd nga ko, parce que ñii nekk di Khalifa dañ koy jéem a wax naan ko wuy Ousmane Sonko nee na yow ak Karim ak nangam. Ousmane Sonko waxul loolu. Ousmane Sonko li mu wax daf ne, te loolu Khalifa Sall waxaat na ko léegi. Kan moo demoon ca conférence de presse ba?
Ñun ñëpp.
Tudd Khalifa Sall newu leen ñett benn ñetteelu victime du fi am. Khalifa Sall daf ni man victime laa, Karim victime la, ñetteelu victime bi na Sénégalais yi jóg taxaw bu mu fi am. Waaye yéen ngeen bëgg ne Ousmane Sonko daf ni moom du Khalifa Sall, du Karim rek, kon nag diw ak diw dañuy def dàngam. Non, waxul loolu. Ñetteelu victime bi la wax. Daf ni dañoo may Macky Sall toog mu daal di faagaagal diw, faagaagal diw, man nag du ma ñetteel bu muy faagaagal. Noonu la demee.
Merci. Rasoul, SNTV, oui. Public SNTV, oui.
Waaw. May leen ko.
Écoutez, s'il vous plaît.
Waaw, Rasoul.
Nañ ci li nga xamante Ni moom mooy conférence de presse bi nga xam ne leader yi doon nañ ko def, muy conférence des leaders. Tey bu ñu xoolee situation bi nga xamante ni fa la Ousmane Sonko toll, te yow yàgg nga ko défendre, te yéen ñëpp da ngeen koy défendre, est-ce que du da ngeen trop tard ci agir bi ngeen waroon agir de cette sorte ba tey ñu egsi ci peine bi nga xam ne Ousmane Sonko jël na ko démb? Ndaxte coalition Yewwi Askan Wi, souvent bu manifestation amee wala dara am, Pastef kese lañ doon gis. Tey au sein de la coalition, est-ce que yéen tamit nekkoo leen bombe à retardement ci situation bi nga xam ne Ousmane Sonko bi ngi koy dund?
Moo ñun sax ndax bombe lañu fii kat. Pastef mooy mobiliser te ba pare dafa am lu xew. Waa ànd saxal liggéey ngi nii, bu dul cadre yi nga xam ne ñu ngi jël seen alal di ko def ci parti bi. Opposition moo metti. Ku mel ni man depuis 11 ans, mais Ousmane Sonko moom ay nitam dañuy dépenser di ñëw di dépenser keneen, di organiser ay transport. Donc capacité de mobilisation bi nga xam ne moom moo nekk Pastef nekk ko fenn. Te wax naa la léegi, tontu naa ci sa question avant tout, parce que nee naa la le plus lourd tribut, c'est-à-dire que titre champion bii ma ko jox ba pare ni la bu ñu ko jamee, jam nañ démocratie, mais jam nañ suñu xol. Moo ko moom, moo ko moom, parce que parti bi dafa liggéey lu toll noonu. Donc loolu du caagee ni ñun mën nañ ci dara wala mënuñ ci dara. Ñun li ñu mën mooy dénoncer. Sénégalais yi ci seen bopp, ñun ñii mënuñu ni waa Yewwi Askan Wi mën nañu téye Macky Sall. Ñun pour ñu téye Macky Sall, il faut ñu ànd ak askan wi. Loolu moo tax ñuy woo askan wi, loolu moo tax ñuy jege askan wi. Tey ndokk Yàlla bi nga xamante Yewwi Askan Wi mooy yaakaaru askan wi, parce que askan wi nag moom mën nañoo të président bi, mais Yewwi Askan Wi mënalul dara président bi, mais askan wi la àndal.
Ok, Abdoulaye Cissé, NTTV, ah. Posé na ba pare. Mbaye Assis, ma ñëw. Mbaye Assis TV.
Xaaral mu jox la, yow la.
Moom la, kii la, waaw.
Waaw.
Mbaye.
Dafa am benn nuance boo xam ne dañu bëggoon pour ngeen leeral ñu ko, ndaxte yéen ñi nga xam ne ay leader ngeen, ngeen nekk ci biir Yewwi Askan Wi, yow da nga bokk ci conférence des leaders, n'est-ce pas? Dañoo gis démb benn sortie Barthélémy Dias def ko, di wax ne bokk na ci ñu doon dox, moom moo initié dialogue bi, te yow nga ne yéen yëgoo leen dialogue. Barthélémy Dias mu ne moom moo initié li nga xam ne muy dialogue bi. Ñu bëggoon ngeen ñu ci ay leeral.
Waaw, Barthélémy sunu doom la.
Écoutez.
Mais nag bokkul conférence des leaders. Te man dama leen wax léegi ni la conférence des leaders yëguñu dialogue, initié wuñu dialogue. Maintenant ku nekk nag libre nga. Man waaj yi nga xam ne moom laay wooyee soldat, bis bu nekk mu def lu ma yëgul, parce que ñun suñu parti yi duñu ay camp, suñu parti yi duñu ay armée. Donc dañu ànd en toute démocratie. Ba pare mënuñu di wax ay démocratie ba pare naan la fii ngay jaar, lii ngay def. Parti bu nekk da ngaa am. Man bi kii barki démb la gagné amicalam au niveau de l'université, mais man toog naa ba dégg mu naan ñun dañoo gagné, donc dañuy daj def, parce que dama am tâche bu ma ko doon sant. Mu ne ma non, du ma mën a ñëw parce que dañu gagné université, dafa am c'est la xaw ma bu ñu war a daje. Mais est-ce que activité yooyu ku ci bëgg a atte Yewwi Askan Wi dina ko mën? Parce que ku nekk da nga am say activité. Ñu ànd en toute démocratie, ndawloonte. Ki nga xam ne bokk na conférence des leaders, bu jëlee initiative, xëy na mu informer conférence des leaders. Mais ki nga xam ne bokkul conférence des leaders, am titre boppam di ko doxalal boppam, su jëlee initiative mënu ci boole conférence des leaders. Mais je le dis, je le répète et je persiste: Yewwi Askan Wi, la conférence des leaders, doxuñu dialogue, defuñu dialogue, wutuñu dialogue. Mieux, wax naa la ko, dama ne la dañu toog devant des chancelleries après le 4 avril, ñu interpellé ñu sur le dialogue lancé par le président Macky Sall, ñu décliné. Te booba ki mu bokkal parti ngi toog te newuma non, ñun kat am na lu ñuy dox. Su ko waxoon ñu xam, mais waxuñu ko parce que Yewwi Askan Wi nag loo yaakaarul dañ koy waxtaane. Gis nga fi mu ne, boo demee yow mii sax ñu ngi waxtaane sa affaire.
Dislocation, est-ce que duñu ragal dislocation?
Ah, passe comme ça. Dernière question.
Je pense que ci sama introduction wax naa leen.
Dernière question.
Ni ñeen ñun consentir nañu effort bu mu nekk pour bañ dislocation am.
Et au nom de cette cohésion moo tax man sax ma yéex a prononcé wu ci affaire dialogue. C'est bon.
Dernière question, Dieynaba Sy. Dernière question, vas-y Dieynaba.
Sama parti ñooy décider ci congrès bi.
Non, mais madame, maman.
Maguette, j'espère que di nga ñëw.
Dieynaba, vas-y.
Maa Dieynaba.
Temps yi passé dañoo gisoon benn dialogue boo xamante ne trois personnes Yewwi Askan Wi dem nañu wuyu ji ànd ak président de la République Macky Sall. Boobu ba léegi nag Yewwi Askan Wi génn wu de wax. Démb gis nañu Barthélémy Dias génn wax ci lu bari. Tey bu ñu demee conférence de presse bu amoon
Grand Théâtre la yow.
Ñu gis ne que fekk nañ ko doyen Abdou Cissé moom demoon ci dialogue bi, mu wax ne ni que coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko yónni, moo tax mu dem foofu. Ñu gis tamit ñu fekk foofu kii di Khalifa Ababacar Sall mu ñëw foofu noonu di jàppale président, di masawu Ousmane Sonko, te gisuñu ko Barthélémy Dias. Te fu ñu fépp fu Yewwi Askan Wi doon dem, ñu ne duñ gis Ousmane Sonko, fu mu mënti nekk dañuy gis Barthélémy Dias. Yow, ban jàngat nga si?
Relation Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko à part la. Bu ngeen fàttali ko, Ousmane Sonko bàyyi na maireem en tant que candidat, ñëw fii di campagne, parce que moom dafa defoon ci bakkanam pour Barthélémy nekk maire, mais Barthélémy bokkul conférence des leaders. Donc seen xaritoo boobu, est-ce que ñoom du ñuy niroole yëre sax? Bul ko indi ci biir Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall bi nga wax, moom mooy effectivement membre conférence des leaders, mais en réalité Barthélémy nekkul membre conférence des leaders. Te loolu moom du ci yow rek, ñëpp koy posé, parce que am na benn nit bu ñu ne waa lan moo tax Barthélémy du feeñ mukk ak yéen, est-ce que du def leen kii wala laa? Mais en réalité loolu rafet leen ci njort, c'est que parce qu'il n'est pas membre de cette conférence moo tax. Merci beaucoup, je pense que c'est bon.
Ok, oui. Merci beaucoup.